Sénégal dëkk bu neex la bu nit ñi gaaw a fàtte. Dëkk bu neex la boo xam ne nit ñi dañoo gaaw a fàtte. Bis bu nekk ñu naan ñiy saaga kilifa yi, ñiy saaga kilifa yi, mais loolu arnaque bi gën a rëy, fen wi gën a rëy ci politiku Sénégal mooy boobu. Buñ naan ñiy saaga kilifa yi wala ñuy xas kilifa yi, Pastef lañ bokk. Fen wi gën a rëy, arnaque bi gën a rëy, maam naafiq gi ne ci presse bi dëgg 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 dëgg, dañ koy wax tout le temps. Ba pare damay gis des fois ñu invité ay nit ñu nekk Pastef, ñu koy wax sax te duñu am argument yu ñu tontoo. Ma daf ma jaaxal, maanaam dañ leen dugalaale sax ci mbaal boobu, te loolu ay kàcc la. Kàcc gënu koo rëy, kàcc gënu rëy loolu. Ci commentaire dama bëgg ngeen wax ma rek kenn ku nekk Pastef, koo xamante ni Pastef la nekk, koo xamante ni nit ñi dañ ko xam ci Pastef, nga xamante ni vraiment ci instance Pastef yi fu nit ñi di wax daf ci bokk, muy saaga Pastef. Bu dee Akhenaton la ñuy wax, Akhenaton bokkul Pastef. Man Pastef laa bokk, mais Akhenaton bokkul Pastef, Kazifo bokkul Pastef. Ñooñu seen xeexu bopp lañ nekk di xeex di jëma mbubboo Pastef. Ñooñu suñu yoon nekkul ci ñoom. Mais ku bokk Pastef nekk Sénégal ànd ak Ousmane Sonko, kuy wax lu ñaaw kilifa diine amul, loolu amul. Dinaa ñëw wax leen léegi nag ñoo xamante ni Macky Sall lañ àndal, te fu ñu jóg lu wax bu reewande gu ñaaw gu ne wax nañ ci kilifa diine yi te kenn du ci wax. Sénégal képp kuy saaga, képp kuy saaga, kuy wax wax ju ñaaw jëmale ko ci kilifa diine yi, benn parrain nga am. Foofu la wax ju ñaaw sosoo ci internet, ci moom la saaga ci internet, ci moom la saaga kilifa diine yi commencé, muy Souleymane Jules Diop. Saaga na fi sëñ Abdou Aziz Al Amin, wax ko fi wax yu ñaaw ba mujj gi dafa dem jéggulu. Ba mu waxee li muy wax ba pare, fan la mujj? Macky Sall ko jël fal ko ministre, fal ko ci gouvernement ba fii ñuy wax ni ndombo tànk la yor. Te kooku mooy parrain bi, mooy ki sénégalais bi njëkk a taxaw sur internet di saaga kilifa diine.
Naby Vision.
Biñ jógee foofu noonu, Macky Sall jëm boppam ni les marabouts c'est des citoyens ordinaires, ba pare waxee ko ak mépris boo xamante ni vidéo baa ngi ci internet. Moo tax bi mu jëlee Souleymane Jules Diop def ko ministre, warul bett kenn. Bi mu waxee loolu pare jël ko def ko kilifa, def ko ci wetam, warul bett kenn. Ñu jógee foofu noonu, ana Penda Ba? Penda Ba Macky Sall la doon défendre, sol t-shirt Macky Sall, saaga wolof yëpp, saaga képp kuy wolof ay ndey, fu saaga gën a ñaawee. Ba muy saaga boobu Pastef xewagul, coow li bëri Sénégal, ñëpp di ko coow, kenn laalu ko, wax ma la dara, dañ ko jox passeport diplomatique, daggal ko billet mu dem yoonam. Loolu mooy xanaa saaga, loolu mooy li nga def neex nañu. Bañ fa jógee, kan la? Koura Macky. Koura Macky dafa saaga MC Niass, saaga baayu MC Niass, yamul foofu noonu, amul lu mu waxul Iran Ndaw. Dem na nee na Iran Ndaw, Iran Ndaw bu leen ko gis ci télé bi muy toog, nee na Iran Ndaw day couche, ne ma ci Yàlla jégal. Explication moo tax sama wax wax bu ñaaw bu doon. Mais Koura Macky wax na loolu boobu nekkagul député, saaga kilifa yi, ku wax dara. Baara Doole bii Mbàkke amul lu mu ko yàqul, neen day xeesal. Baara Doole nee na day xeesal, nee na Baara Doole day xeesal, wax ko lu ko neex. Bañ jógee ci Baara Doole, ana Fouta Tampi? Lu mu yàkkul MC Niass ak baayam ci baayam amut dara, da ko cee fekk, dara fekk ko ci.
Naby Vision.
Maimouna Ndiaye Fouta Tampi amul lu mu ko waxul, dara fekk ko ci, jéggulu lu mujj def, dara du ko ci fekk. Mais loolu lépp doo gis nit ñaa te ba léegi nii commentaire wax leen ma ku nekk Sénégal ku bokk Pastef ku saaga kilifa diine, du ngeen ma ko génneel. Donc loolu arnaque la, ay kàcc la. Sëñ Habib Sy, sëñ Habib bi wax bi mujj bii nii wax ci Ousmane Sonko, wax yu rafet yi ñëpp di ko partagé, mu dagg seen xol yi. Fan yi lu mu déggul amul. Seen tiktokeur yi ne ci internet bi yëpp ñu ngi koy yàqul, kenn xamul. Ki ci mujj ki ñu siiw mooy Tange Tandian. Tange amul lu mu yàqul sëñ Habib ak ñeneen ak ñeneen ci TikTok yi, ñu ngi fi di saaga sëñ Habib guddee bëccëg suba ngoon. Ñooñu ñoo respecté kilifa diine, ñooñu ñoo respecté kilifa diine. Loolu arnaque la, yëfi naafeq la. Moo tax bu ñu toogee naan am nañu bëgg a saboté màggal Touba, am nañu bëgg a saboté, ma gis général Moussa Fall toog wax ko léegi nii ci kanamu xalif bi. Ma delloo leen ci vidéo waa Jotna TV, def nañ ci bu yàggul yàgg. Bu amee lu dara nar a xew Touba, ñoom ñoo ko manigance, ñoo def seen ay mbir. Bu ñu xamee ñi nar a def dara Touba, nañ dem jàppi leen. Touba feefu Pastef la, donc ñun jàmm rek lañ fay ñaan, parce que suñu dëkk la, suñu fief la. Bu élection amoon suba, ñoo koy gagné. Donc ñun du ñu ñooy wax ju ñaaw jëmal ci kilifa diine yi.
Du ñun ñooy wax lu ñaaw jëmale ko ci sëriñ si, ñun ñooy def jëf ju ñaaw jëmale ko Touba. Amul. Su amee ñu ko nar a def, mooy ñi nga xam te ni saa bu élection amee ñu perte Touba. Donc il faut arrêter. Nit ñi dofuñu. Bu leen yaakaar ne ay ngaak Sénégal duñu ay ngaaka de. Dañ leen bàyyi ngeen di teel teel ndax yéen yor nguur, def lu leen neex, mais nit ñi dofuñu, nit ñi yeewu nañu. Bu ngeen amee lu ngeen bëgg a def ko, na ngeen ko defoon ci bus ba, def leen ko Touba. Bu ngeen xamee ñu nar a def dara, dem leen ngeen jàpp leen te ba wax ji. Nit ñi dañoo nar a màggale ci jàmm. Këru diine yëpp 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 da ngeen ko perte. Perte ngeen Tivaouane, perte Touba, perte Ndiassane, perte Thiénaba, perte Medina Baye, perte ngeen fépp. Donc ñun lan la ñuy jóg di wax dara kilifa diine yi? Ñu toog fii foofu si nekk suñu ay base. Il faut arrêter. Bu ngeen xamee ñu nar a def dara màggal Touba, dem leen ngeen jàpp leen. Suñu njabooti ñun ñëpp ñu ngi noonu jëm Touba. Donc ñun jàmm rek la ñuy ñaan Touba. Yéen yéen a xam lu ngeen programmé, mais sénégalais yi.
Mu mel ne nag la ma waxoon démb rek, foofa lay sofewaat samay kàddu.
Naby Vision.
Ci Macky Sall mi nga xam ne ëpp na sax di wax président wala jenn orma ju ko nit di jox, ëpp naa def. Waxuma laak nag di ko sàkku ci moom ndimbal wala yërmande, yooyu yépp jëru ko sàkku ci moom ndax amu ko. Comme amu ko nag, ki ko am rek ko jarañaan muy suñ borom, ndax fee mu nekk tegu fa boppam, te bam fa daataan toog Sénégal gépp a sacrifié seen bopp, dàq injustice, mu yëkkati kàddu yu vulgaire yu irresponsable yoo xam ne ci jamono ji rek la ko nit mën a dégloo, xam ne kii ab dof la. Kon nag la ma waxoon démb rek, Ousmane Sonko moom bu ci séentu ak saalit wala ak ñaan wala tinu say boole yéene mu def ko rek, bu ci ànd ak dogalub Yàlla. Bu ci àndut ak dogalub Yàlla nag, loola moom du mën a nekk, ndax dara mënu ko bégloo fi mu ne lu dul mu rey ko, waaye làggal ko sax seddul xolam, waaye rey ko moom bokk na ci li ko gën a neex ci àddina. Nga xam ne tey maara day taali bu Yàlla dogaloon mu tombe ci loolu yi Pape Alé Niang wax rek, dana woote concert bu rëy, dana wane mbégteem ci biir réew mi ak ci bitim réew. Yàlla bu mu ànt. Ousmane Sonko nag, bu Yàlla dogaloon loole ci moom it, alhamdulillah, victoire am day gën a jóg, ndax bañ na ba ci dernière minute yëkkatiwul luy nuroog ndimbal wala fajog aajo di ko jëme ci moromam jaamam. Lam gëmoon la gëm, teg tànkam ci fi yonent bi teg la woon tànkam rek, muy sax ci ak jub.
Naby Vision.
Jub googee nag, ku ca faatu ku nekk rek jihaat nga, ndax alkande mënta weesu xamoo dara ci jullit, ci lislaam, lu Yàlla di tëkkuwaate xamoo ci dara, te yàgg-yàgg na nga dajeek moom, mu dénk la nguur ngay jëfandikoo doole. Jéemal nit ki sottiwul, nga taqal ko sottiwul, nga jéeñ ko sottiwul, te lañ koy taqal lépp ci yow la nekk, ndax ku xëy gis ko ci yow, ku xëy gis ko ci sa njaboot, nga sëgg mu jàll ne lu bona fii sax, waaye lu baax dafiy jóg. Waaye ñi ngi tënku rek ca jaa al xaq wa saxaxal baatil innal baatila kaana saxuxa. Loolu dana fës ci kanam. Lii doon gàcce ci yow rek mooy benn nit ku jàpp nit di ko xeex 2 at, rey ci bakkan, te la nga bëgg ci moom amoo ko, muy gàcce guñ internationalisé ba dina sépp jot. Li nga ci rey ci bakkan yoo xam ne fi mu ne mi ngi ñu def denc, tout tard da nga ko rendre compte réew mi, da nga ko rendre compte it suñu borom ak ku ci taq. Kon nag Ousmane Sonko moom bu wàccoon bu liggéey tey it, gàcce ngalaama, projet am day jàll, programme am day jàll, cofeel ak nit ñi day jàll. Ndax boo xoolee keroog nga ko gën a teg la ko lu ko metti la Yàlla gën a jooyal xol yi jublu ko ci ñoom, Yàlla di gën a moyal xol yi sa diggante ak nit ñi, nit ñi di la gën a bañ, ku la xool daanaka rangoñam di bëgg a génn. Képp ku ànd ak yow, ku la tudd, koo toogal, koo xam, ku wax ci yow lu baax, ñépp nit ñi daal lay wan gannaaw, bañ la, duutuñu la bëgg bu mukk.
Loolu yaakaar naa ne bu la doyul naqaru xol, dara duutu la day naqaru xol. Te loolu Yàlla dana la ci téye lu yàgg nag. Lii nga bëgg a téye Ousmane Sonko di ko naqaral, naqar woow Yàlla dana la ci téye lu yàgg ba wan la ci lu bari, door laa alal.
Naby Vision.
Ndax mënoo tëb tëb rek dee noonu, mënoo tëb tëb it wàcc noonu. Sa toroxtaange moom mënoo koo ñàkk ba ñu dund, ndax Firawna jaar na ci, te moom ngay roy, mooy sa kilifa.